Jërë ngeen jëf mbokk internet ci Grand Théâtre TV, ñoo ngi leen di nuyu, di amaat mbégte jàkkaarloowaat ak yéen tey ci Grand Théâtre TV. Waaye dañuy ñëw ak yéen ci li nga xamante ni moom moo xew ci biir semaine bi, mooy ay actualité de phare, actualité yi nga xamante ni ci biir semaine bi lëmbe na semaine bi ba nga xamante ni Sénégal yëpp kenn ku ci nekk yaa ngi doon déglu information yi, moom lañ leen fas yéene résumé tey. Waaye dañuy ñëw ak yéen ci li nga xamante ni moom mooy ki nga xamante ni moo di Kounkandé mi nga xamante ni joxoon na Sénégalais yi rendez-vous, bu joxoon rendez-vous Sénégalais ne dafa bëgg a xar géej gi. Tey dem nañ ba benn instant ñu gis Kounkandé mi nga xamante ni moom moo joxoon rendez-vous Sénégalais pour xar géej gi. Ci biir semaine bi ñu gis ne Kounkandé génn ci benn site internet boo xamante ni joxaw taxawaat na ci kanamu Sénégalais yi ne dootul mën a xar géej gi. Ci lan la ko teg? Parce que nee na dafay bañ dajaloo, parce que ay kilifa ñoo ko naan, rawatina ki nga xam te ni moom moo di Mame Makhtar Gueye bu ONG Jamra, moom moo ko ñaan ba tax mu bàyyi loolu. Moom Kounkandé ci biir information yi gis nañu tamit mu taxaw joxoñ baaraamu tuuma sénégalais yi ne sénégalais yi amuñu xel, duñu xalaat. Loolu yëpp nekkoon li nga xam te ni moom la Kounkandé wax ci biir semaine bi. Waaye itam bu ñu jógee foofu ba tey, ki nga xam te ni moom moo di Selbé Ndom tamit gis nañ ko mu def benn sortie ci li nga xam te ni moom la Kounkandé wax ak li nga xam te ni moom la Kounkandé doxalee ci biir semaine bi. Moom Selbé Ndom mu wax ci ay wax yoo xamante ni jéggi na dayoo bi nga xamante ni jéggi dayoo boo xamante ni foo ko natt weesu na ko, jëmale ko ci nga xamante ni moom moo di Kounkandé. Mbokk yi, bu ñu jógee ci loolu dañuy ñëw ak yéen ci li nga xamante ni aussi tamit moom mooy actualité bi nga xamante ni ci biir semaine bi gën na lëmbee semaine bi, muy série bi nga xamante ni moo di Cirque Noir yi nga xamante ni dëkkoon Mbour joué ko, muy acteurs yi nga xamante ni aussi tamit def nañu série boobu, muy film bu doy waar, série boo xamante ni yéeme na, jéggi dayoo, jéggi dayoo boo xamante ni Sénégalais yi kenn rafetlu ko, mbokk yi. Waaye itam bu ñu jógee ci loolu, fi nga xamante ni moo di Cirque Noir, acteurs yi nga xamante ni ñu ko doon def, police dafa toll ci def ay recherche pour ñoom, parce que acteurs yi police mi ngi leen di topp, mais acteurs yi dañoo génne réew mi, moo xam dañoo def ci biir réew mi, kenn xamul fu ñu dem, ba police tey mi ngi leen di wër. Mu nekk li nga xamante ni doy na waar da à travers film bi nga xamante ni moom moo di Cirque Noir. Bu ñu jógee ci loolu, mbokk yi, dañuy dem ci aussi tamit ci li nga xamante ni moom moo di accident bi nga xamante ni doy na waar, accident bu yéeme bi nga xamante ni am na ci yoonu Kaolack bi ba jub ñeenti bakkan wàññeeku ci, muy camion malien bi nga xamante ni dal na ci kaw taximan bi nga xamante ni ñeenti doomu réew mi, ñeenti bakkan rot nañ ci. Mu nekk xibaar yoo xamante ni du doy waar, lu jéggi dayo. Ñuy masawu képp koo xamante ni aussi tamit bokkoon nga ci accident boobu, rawatina seen famille, à travers Grand Théâtre TV. Mu nekkoon information de taille boo xamante ni sénégalais yëg nañ ko, mu nekkoon tiis woo xamante ni aussi tamit dal na ci ko sénégalais te ba tey sénégalais nangu ko. Mu nekkoon lu doy waar woo xamante ni camion bi gis nañ ko ni mu yéegee ci kaw taximan bi nga xamante ni moom moo doon dawal oto bi. Mbokk yi, bu ñu jógee ci loolu ba tey dañuy continuer ak li nga xamante ni moom moo di li nga xamante ne xew na ci diwaanu Géejawaay. Li nga xamante ni moom moo di 90 élèves yi nga xamante ni dañoo nekk école Sam Notaire bi nga xamante ni 90 élèves yi nga xamante ni dañ doon def BFEM, 90 élèves yooyu amuñu résultat bu baax. 90 élèves yooyu ñu gis ne kenn ku ci nekk amoo BFEM. Mu nekk lu doy waar loo xamante ni, mbokk yi, jot na fi jaar ci biir semaine bi. Ñu gis aussi tamit ba tey ci li nga xamante ni moom moo di école bi nga xamante ni moom moo di Sam Notaire, directeur école bi nga xamante ni moom génn na def sortie, wane na naqaram ak tiisam ci li nga xamante ni moom moo di 90 élèves yi nga xamante ni kenn ku ci nekk ci ñoom amoo résultat bu baax. Muy wane naqaram ak tiisam ci li nga xamante ni moom moo di école bi nga xamante ni moom la jiite. Muy kaayu doy waar yoo xamante ni gis nañ ko ci biir semaine bi, mu lëmbi dëkk. Mbokk yi, information yi leen indiloon li nga xamante ni moom moo di information de taille yi fi jot a jaar ci biir semaine bi, moo xamante ni yëngal na semaine bi, mbokk yi, muy actualité yi nga xamante ni moom lañ leen wàccee. Waaye ba tey itam liggéey bi wéetuma ci woon benn yoon, maa ngi àndoon nag ki nga xamante ni ci caméra bi mooy ki nga xamante ni moo di Aliou Design Pro mi nga xamante ni caméra bu mag bi. Ba tey son bi ñu ngi ci amoon ki nga xamante ni moom moo di Fallou Seck. Ba tey bu ñu jógee foofu, réalisation Babacar Ndiaye Soda la ñu amoon ak Mame Diarra. Ba tey mbokk yi, comme ni ñuy faral amee habitude di leen ko wax chaque jour, dem leen ci chaîne YouTube bi nga xam ne moom moo di Grand Théâtre TV, ngeen abonné fa, di bës suñu cloche de notification, mbokk yi, di commentaire ci li nga xamante ni moom moo di vidéo en temps réel yi dugg ci Grand Théâtre TV, ngeen koy xool di ko suivre ci ay information ak lu mu mënti doon ci réew mi. Mbokk yi, di ngeen am chaque samedi muy li nga xamante ni moom mooy xew ci biir semaine bi, ñu leen koy dëgtal ci Grand Théâtre TV.